Ñu baal ñu rek ñu wax ko ci wolof, suñ noppee ñu jox ko ñu traduire ko ci français. Liñ ci wax rek mi ngi nuyu kilifa yi fi nekk yépp. Defe naa lim nañ leen te bëgg buñ tàmbalee, waaye ñi fi nekk ñëpp di ay kilifa yëg nañ ko. Ñu tàmbalee rek ci le ministre yi fi teew ak kilifa yi den, tàmbalee ko ci monsieur le ministre Moustapha Guirassy ak monsieur Aliou Ndione ak directeur yi fi nekk muy Senelec ak directeur Air Soleil ak kilifa yi fi nekk yépp di kilifa diine yi, muy imam Dame Ndiaye ñoom ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi représenté, sëñ Ibrahima Ndiaye moo fi représenté sëñ Mahi Niass ak këri diine yépp, kenn ku ci nekk am nga ko la fi représenté. Daanaka danañ ko gën a leeral. Li ñu bëgg a wax mooy di nuyu xale yi, sunu doom yi nga xam ne ñoo sos lii. Li tax muy loo xam ne ñoo ko xalaatal seen bopp, muy collectif bi nga xam ne moo boole amical yi nga xam ne ñoo seq université yi nga xam ne moom la ñu tàmbalee, muy Dakar, Bambey, Kaolack ak Saint-Louis ak Touba. Ñu di leen ndokkeel bu baax, di leen xam ne bi ngeen waxee ne da ngeen ñu sargal, ñu bëgg ci lool, ndax étudiant de bu demee bay sargal, ku ne xam ne étudiant xam ngeen ko yéen ñëpp ñi ci jaar, surtout nag sunu xale yi ma gis, kenn du leen dugal ci roq di leen waxloo wala nga di leen defloo. Ñun de mbir mi ñoo ko organiser seen bopp, xamuñu ci dara, ñoo xam fi ñuy dem, ñoo ko lijjantil seen bopp. Waaye loolu ñun def ñu am lum ñu jàngal wala lum ñu bàyyiloo xel, ndax Institut Al Azhar bi nga xam ne sëñ Mourtada moo ko sos boobaak léegi 50 at la, ba bi mu demee 2004, ñu gis ne fokk ñu jéem a dimbale xale yi, ndax fii ñu jëm ci jamono dana egg foo xam ne ni ngeen ko doon wax, ni ngeen doon wax rek ne booba am na tuuti lu xaw a bari bari bàyyi xel, ndax mboolem kuy jàng diine, ndax bu ñu xamoon ne école yi ñuy jàngi arab, matières yi wax bi rek moo wuute, waaye liñ fi jàng yépp ci matières yi benn la: mathématique, science, physique. Xale yi lépp lu nit di xam ci toog dañ koy jàng, ndax ci loolu la ñu jaar. Waaye dem nañu ba tubaab yi wala xaw ma daara mooy barab boo xam ne ka fa nekk daal mooy ndongo bu war a yalwaan. Ndax loolu li ma ci def firnde mooy man ñun ba may dem di dugg ci àll bi di ubbi ay daara Al Azhar booba, buñ masaan dem fenn, boo nee école duñ la sax xool, da nga naan daara. Nga xam ne ñoom itam fayu nañu foofu, ndax ginnaaw nun ay daara lañ ñu tuddee, ñoom boo nee école ñu bañ la, ñun boo nee daara ñu xeeb la. Kon wolof yi li ñu bañ ne koo xeeb rek da lay yab. Dafa mel ne kon li ñu dul woon xam, umpale ko, mooy lii tey, mooy ki jàng jàng na, te li ñuy jàng rek benn jàng bi la. Diine bi nag dugg ci nag, muy loo xam ne moo ko muur, moo ko muur, moo ko lal. Loolu moo tax may fàttali loo xam ne bi ñu koy wax ñun ci discours rek la woon bi ñu ubbi école Kaolack, ndax xam nga institut Al Azhar bi bu Touba moo njëkk, Kaolack mooy deuxième institut Al Azhar. Biñ koy ubbi ci inauguration, man maa defoon discours bi, wax booba wax rek la nag, du waxi ku xam luy ñëw, déedéet, wante waxi ku wax rek la, ndax yëg wala boog xaw ma sax yëg laa am déet, wax daal wax nañ ko muy nii. Mooy booba dañ ne il faut ñu créer une nouvelle génération boo xam ne buy jël day jëlee xel ak diine, du jëlee rek lii laa fi fekkoon, sama bàyyi lii la doon def, sama nangam fii lañ fekkoon, déedéet, du jëlee foofu. Dañu jëlee xam ak diine, ndax lépp loo xam ne jëlee nga ko xam ak xel ak diine, soo ko jàmbaree rek ñëpp mën caa jariñu, te njariñ la xëy na du yem ci yow rek. Loolu moo taxoon ñu wax baat ba. Kon léegi ndaxte kon xale yii ngeen gis tey, ñun de noonu lañ waxoon rek, waaye jàpp nañ ne xale yi ñoo firi loolu, te jàpp naa ne yéen a jiil booba nga xam ne ëllëg ak si biir, xaw ma fu réew, xaw ma ëllëg ci dara, xaw ma ci dara, waaye jàpp naa ne yéen ñii day ëllëg ak gouvernement bi ñu ngi teew, lii tamit lu fi des la. Jàpp naa ne ku leen jàppale ëllëg da ngeen mën a yóbbu Sénégal, réew mi foo xam ne dana bett ñu bare.
Ci wàllu diine, ci wàllu li ñuy tuddee ay turuq sofiya, ndaxte li ci xamul mooy mboolem ñi nekk ci kii bi, kenn xamu fa kii ni ñu ngeen ko léegi. Waaye li ci gën a yéeme, Institut Al Azhar, ndax danaa ci dellu si tuuti ci kanam tuuti, ndax dama dégg yi ay baat yoo xam ne foog ñu leeral suñu position ci loolu. Institut Al Azhar, bu ñu ko xoolee, diggan dëkk yi mu gën a fort mooy fu mel ne département Tivaouane, nga xam ne boo nee Tivaouane rek dañ naan Cheikh Seydi Hadji Malick. Foofu Institut Al Azhar fa la ëppee, ay 80 quelques écoles moo fa am. Bu dee département Bambey bi nga xam ne dañu doon wax ne ña fa nekk ay cedd wala ay nangam, foofa ginnaaw ba foofu moo yooyu ñoo ëppale région Diourbel wala département Diourbel. Kon mbir yi dafa àtte boppam, mooy li nga xam ne mooy Serigne Touba ak nit ñooñu amoon nañ jot, amuñu woon jotu di wax kaala ak kale. Loolu ki koy wax mooy ki bëgg yëfi boppam te mënu koo am ci lu dul mu tudd ca nit. Kon xale yi nga xam ne ñoom laa jàpp ne ñoo al jilul jadid, génération boo xam ne yéen jàpp naa ne moo ñoo mën a ñooy ca kanam ñoo, ndax nit koo xam ne jàng na diine, xam am compétence am, di xalaatal boppam, parce que diplôme yi ñu leen di jox ay licence la wala ay master, danañ ci àgg, mais diplôme aw këyit la wuy man nit ndikki na ko yow jàngal nañ la. Waaye nag la ngay lay tax xam ne la ngay jàng am njariñ la, kooku moom ci sa bopp lay génne. Kon bu xale yi gisee ñuy xalaatal seen bopp, di xalaat koo xam ne ñoom ñi leen jàngaloon sax xëy na buñ ko xalaatee la ñuy soog xam ne xalaat ka ne, waaye ñoo ko xalaatal seen bopp. Kon dañuy def ne loolu mooy génération boo xam ne ëllëg ñoo mën a yor seenu réew, ñoo ko mën a defar. Am sa diine, am sa compétence, doo sàcc, doo fen, doo jël yëfi jàmbur. Loola dafa nekk loo xam ne loolu rek moo mën a avancé. Waaye jël alal, jël yëfi jàmbur, lu ne nga ku la lu bu ñu la dénkee sax da nga yàkkamti ki la dénk dem ba nga sàkk ci, ba nga wut ci sa, ba nga dem jënd ca loo añee wala nga raadi. Loolu gor du ko def. Kon diine rek moo mën a orienté nit mu am ngor, moo mën a orienté nit mu nekk nit, parce que am na loo xam ne bala nga ko mën nekk da ngaa nekk nit. Kon jàpp na ne xale yii nga xam ne ñoo def lii tey, ñu ngi leen di féliciter, di leen ndokkeel, te xam ne ñun feeg noo ngi dund sunu lépp parce que nañ ko yéene ànd ko ak yéen, ndax loolu na di fekk incha Allah. Waaw, raxma imkaaniyaatina al mahduda, donte sunu ay moyens bariwul, mais lépp lu nu am ci lañ koy fas yéene def, ndax xam nañ ne dana am résultat ëllëg. Résultat bi nag ëllëg, ëllëg, ëllëg lay doon. Kon tey lay tàmbali te du taxaw, ndax nii ma ko gisee, diine bi ko ëmb mooy tax loolu moo mën a am. Li ci des mooy ñun de du ñu tiitaru. Waaw, def naa lii, def naa la li, ndax dama doon wax ne université bi, li tax ñu bari xamuñu ko mooy dañ ne woon ñun bu ñu publicité, mais nañuy informer. Léegi ku ñëw fi, bari na ñoo xam ne lu bari xamuñu ko woon, te dégg nañ fu ne ñu dafa wax, waaye fii wax amu fi. Da ngay jëf ba noppi wan ko nit ne ko lii laa def. Te loolu ci la ñuy yar xale yi. Man de lii ñu fi wax sax maa ngi koy soog a gis. Kon ñooñu commencé nañ dégg wala ñu xam ne liy jëmale am réew mooy ngay bañ a damoo, bañ a wonu. Waaye nag du tee ñu wax, ndax ëllëgay tax. Mooy lii ñu def lépp du nawuñu ko, parce que du dara, te it Yàlla la. Wante nag ci bin koy def di ko xalaat dafa metti woon, ndax bi ñuy egg Institut Al Azhar, danaa ci dellu si, bi ko sëñ Mourtada di sos 1974 ak 1975 fi la ñu fekk. Waaye boobu mën naa wax ne ñëpp a ngi fi woon de, waaye ñu tuuti ña ca ab participe sax ci boobu dañu doon wax ne bokkuñu sax ci yoon bi, ndax di ko encouragé te bariwul woon sax. Kooku li mu firi mooy nit ki bu amee gëm-gëm du wut ca biir gëm-gëm ba yëfi boppam. Inna lazina yakfuruuna billahi wa rasulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rasulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattaxizu bayna dhalika sabila. Mbir bu dee benn la, nga bëgg caa wut sa yëfi bopp, da ngay wax ne du benn, parce que da ngaa bëgg am loo xam ne boo ko amee dañ ne lii kat bokkut ak lee, te fekk ca loolu nga ko jëlee. Loolu amu fi woon. Mu mel ne kon lépp luñ ci def ñoo ko lijjanti. Sàccuñu, defuñu blanchiment d'argent, jaayuñu drogue, dugguñu ci lenn. Lépp lu ñu amit ñaanuñu ko aussi, laajuñu kenn jox leen ñu nangam ñu def, déedéet. Loolu lépp duñ ko def. Firiwul Firiwul da ngay wonu, parce que ñun duñu wonu. Loolu moom mësuñu ko xalaat, parce que am nañ suñu conscience boo xam ne Yàlla xam nañ ne buñ ci duggee ci loolu sax danañ am problème, ndax du suñu doxiin. Ndax bu doon loolu kon mëgg ni fu ne ña ngi fay yëngal ko tëgg ko nangam. Mais loolu li ma ci am solo mooy loolu moo tax ñu bëgg lii ñu xam ne nii la demee. Duñ ci sas kenn, duñ ci laaj kenn, waaye Yàlla mi ngi koy doxal doxaleen boo xam ne léeg-léeg sax ñu defee da ngay yor lu bari te fekk wallaay gëm Yàlla la ak Yàlla mi nga xam. Moo tax may wax ne man mësuma wax ne mata nasrullahi boo xam ne ay yonent ñoo ko waxoon, ay nit yonent ñoo ko waxoon, ma kañ la Yàlla di ñëw, ñun mësuñu ko wax. Léegi Yàlla ñëw rek moom la ñuy wax. Moo tax mësuñu ci sonal kenn. Du alal joo xam ne itam dañ ko doon ne ci suñuy waajur, déedéet, duñ ko def. Loolu tamit ndax loolu du alal. Lépp luñ ci sonn, bu dee dañoo bëgg a somb tabaxu milliard, bu ñu amee 1 million ak 10,000 dañuy daal di tàmbali wut benn birig. Bu ñu amee teg ko ca, day mujj mel ne loo xam ne lu rëy yaa ko denc te fekk demeewul noonu. Waaye loolu nag day am fekk nga am détermination, day fekk nga am ak dogu, day fekk ki ngay defal xooloo ci sa bopp. Waaye bu fekkente la ngay def nag da nga caa bëgg sa bopp, fokk nga dugal ca koo xam ne xëy na moo la koy defal ba noppi, bu boobaa nga puukareewu ko, te loolu Alxuraan daf koy tere. Wala yaxsabanna llaziina yafraxuuna bimaa ataw wa yuhibbuuna an yuhmadu bimaa lam yafalu fala taxsabannahum bi mafazatin min al-azab. Yàlla nee na nit defal la wala nga defloo nit mu defal la ba noppi muy lu baax, ñu di la tagg ca loolu te wóor na leen defoo ca dara, Yàlla nee na danaa la mbugal, te loolu day bari lool léeg-léeg. Loolu dafa mat di bàyyi xel. Kon loolu moo tax ñun liñ ci waxee nii di ko waxee nii, lii rek lañ ci jublu. Lii tax ngeen xam ne nag waqfu la, waqfu la, maanaam yéen a ko moom, ñépp ko moom, ndax Sëñ Tuubaa noonu la doon doxe. Xale yi ni ngeen organisé, man li ma gis la seen UCAB Vision, xam nu ngeen ko tuddee noonu. Loolu ñun dañ doon xalaat nan naka la ñuy fexe ba xale yi xam ne yëf yi seen, da ngeen dem ba seeni sëtaat, seeni sëtaat laa wax, jël seen jël topp ci yéen. Bu ngeen jógee fexe leen ba li ngeen di sos na continuer, ndax gis naa fi ñoo xam ne génn nañ bay liggéey te ñu ngi ci biir élèves étudiants yi. Kon su ngeen fexee ba xale yi seeni doom, seeni sëtaat dem ba léegi continuer, nga xam ne université bi day nekk universel, nga xam ne ñëpp koy moom, ndax loolu la diine di doxe, loolu la Sëñ Tuubaa di doxe, loolu nit ñi baax ñi, mag ñi baax ñi, loolu lañ doon doxe. Wutuñu seen yëfi bopp, te buñ amee sax dara buñ bëgg sax ku leen ci tudd, ndax dañuy defee ne léegi ñu tudde ko ñu yëg ko ba am ci problème ci seen conscience. Loolu itam ba tey ñu ngi leen di xamal ne lii ci def lépp it nag liñ doon wax rek la, jariñu ci alxadimu saalih wala jadid an naafi. Liñ fi fekkoon te mu baax, te lu bari baax ci dañ koy téye, li ñëw di bees it di jariñu. Moo tax ñu indi lu bees, moo tax lii tey résultat bi ci jadidu naafi la, waaye dafa nekk ci alxadimu saalih. Kon loolu lépp bu ñu ko defee nag, nañ ko bàyyi xel ci kilifa yi nga xam ne ñoo doon sunu maam yi ak sunu waajur yi, ndax toujours dañuy wax xale yi bu leen kon dugal ci ay dérapage. Diine kenn du ko fooyee. Yonente bi waxoon naa ko kër, yonente bi waxoon na ne ñi nga xam ne ay nasaraan lañu, am nañu 70 groupe ak benn. Ñi nga xam ne ay juif lañu, am nañ 70 groupe ak ñaar. Nee na jullit yi nag danañu am 73 yoo xam ne kenn kenn ku ne bokkoo ci sama, waaye neen benn ci baax moo ci dem àjjana. Kon na ngeen bàyyi xel di xaajaloo bi, ndax diine surtout boo dee jàng, jàngkat li ci gën a garaaw mooy li may wax rek, jàng ba noppi nekk kaw kaw. Kaw kaw du nun ni dëkk ci àll ba, déedéet. Kaw kaw mooy ki defe ne egg na te départ ko. Yàlla na ci Yàlla musal. Xaajale leen ba kenn ku ne bëgg caa jaare. Kon maa ngi ñaan ci bokk ci kër yooyu, moo xam tijaan la wala xaadir la wala murid la, wala bu leen duggati ci yooyu, parce que xale yi kat ku ci dugg ci wax joo xam ne du noonu, ñoo lay njëkk a jubanti. Kon nañu xam ne ñooñu liñ doon def mooy jàng. Ñun de sunu école yi ala ba ci université Cheikh Ahmadou Bamba, ña fa nekk kenn xamuñ ci sax loolu. Boo demee ci université bi, def naa directeur doyen bi faculté bi nekk Dakar, mi ngi may wax, mi ngi may dégg. Bu ngoonee ajuma dañuy wax seen xadara, ñooy bokk jànganoo xasaayid yi Sëñ Tuubaa def. Mu noppee jàng xasaayid Cheikh Ahmad, jàpp seet bi leen mag jàng ko, nga xam ne ku ci nekk la la intéressé ci wax ji du neexal baat.
Déedéet, mais la ca biir nga xam ne ñii ñëpp ñëpp ñoo bokk ne nañ ko waxee. Kon ku ci nekk da nga ci barkeelu. Kon dafa mel ne kon nañ bàyyi yoo xam ne nañ ko benn bàyyi xel. Monsieur le ministre, xam naa ne am na loo xam ne dana la gêner, mais danañ la ko wax mooy yëf yi am na loo xam ne yéen état ngeen, ku leen woo rek ngeen wuyu ko, loo leen ne di def leen ko ci diin da ngeen cee ànd parce que état ngeen, du ngeen gàntu xanaa ci suuf. Waaye nag intellectuel boo dee wax ak moom, waxal ak moom loo xam. Boo ko defee ne influence nga ko ci ay wax ba mu toog biiru néegam, dana la xeeb bu fekkente ne loolu duggul ci boppam. Kon loolu yi tamit ñu di ko bàyyi ci liggéey bi ak wax ji. Kon ñi ngi jàpp ne kon loolu lépp ñu bàyyi ko xel ci kër yi, nañ bàyyi bu leen kenn mën a dugal ci kër gee lee lay doxe, kër gee lii lay doxe. Ñun de ñi nga xam ne ñoo fi nekk, ñi ëpp ci liggéey bi fii sax di ko ŋànk, mën nañoo wax ne bokkuñu sax ci loolu. Bokkuñu nag, nañ ma baal baat bi, du ca génn bokkuma boo xam ne dañuy wax ne maanaam ixtilaaf dafa nekk bu nak farq bayna al ixtilaaf wal iftiraaq, tàggale ko ak wóotu bokkul. Wóote moom wala saa rabbuka la ja'ala naasa ummatan waahidatan wala yazaaluuna muxtalifiina. Kii nee na dafa xonq, kii ne xonq bi xonqul lool, kii ne ko benn xonq bu rouge bu ëpp la. Yooyu du ak tàggalikoo, mais lépp xonq la, mais différent kii la rek. Kon nañu jàpp ne loolu nañ ci jéem a dimbali yéen xale yi, liggéey leen ci loolu, te yéen a ngi ci sax. Ndax de defe naa ne université ña nekk Touba xeet bu nekk nga fa, mosuma dégg ku wax ci kii département Tivaouane bi nga xam ne ay Azhar fa la ëppee, mosuma faa dégg ñu defa samp école ñu ne ah ñii kat ay murid lañu wala ay nangam lañu. Ñi ñuy encouragé dëgg-dëgg sax mooy waa gox ba. Kon yooyu tamit na ngeen ko bokkaale ci seen liggéey. Soxna xale yi, soxna Xadi, ñu ngi lay gërëm bu baax. Di gërëm it Aminata Thiam. Inna minal bayaani la sihra la yonte wax, ba inna mina shi'ri la xikma. Ñun de dégg nañ mu wax, du pour mu wax ji rafet na lool. Damay wax ne ñun nit bu la waxee loo xam ne dafa niru lu neex, da ngay jàpp ne daf lay soññ, waaye bul yoqamti ko. Ndax am na xale yu ndaw yi bu ñu la dee wax yenn wax yi ba nga defee ne yaa ni toll, da nga am problème. Ndax lu ñuy wax dañ koy seetlu, bu dee boo demee ba gis ko nag, bu boobaa dañ koy rocc ndànk te doo ko yëg. Kon loolu yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon ñu ngi leen di gërëm, ngeen jàng bu baax, ndax lii ma gis kat woy ak baxar bi ak ni ngeen ko def ak ba lépp dafa tege ci yoon, te ay xale lañu, ay xale lañu, xale lañu, du ay at yi la. Xale mooy xale xel. Kon nag monsieur le ministre, ñu ngi leen di yóbbante ci président de la République ak premier ministre am, ngeen xam ne ko lii xale yi nekk lii la. Yéen doy ngeen fi sëkk, ndax yéen a fi teewal président de la République, yéen a fi teewal gouvernement bi yëpp. Wante nañ leen gën a bàyyi, ndax université bii kat bañ koy tàmbali 10 at la at ak juróom-ñeent, juróom-ñett la, juróom-ñeent la ci ren. Booba it metti woon na lool. Am na ñu waxoon sax ne du am, te pourtant boroomi xam-xam lañu. Mais du am, intellectuel du ko wax. Maanaam boo dee amee xam-xam, bul wax ne du am, jéemal ba ne mënuma rek. Moo tax jàng mi dafa am solo lool. Jàng lu mu la mën a joxeel, muy diplôme bu mu mën di doon, boo ko soloon ci ay saako ba mu fees te génnewoo ci sa yëfi bopp, kooku ay këyit rek la. Kon xale yi nii ngeen di def am seeni diplôme, fexe ba lañ leen jàngal ci diplôme yi ngeen génn ci loo xam ne jàngewu leen ko ci diplôme yi, mais kooku mooy intellectuel. Intellectuel du ku am diplôme, mooy kuy xalaat di génne xalaat buy jëriñ la. Kon ñoo ngi leen di ndokkeel, di gërëm kilifa yi fi teew yépp, di gërëm Bi'satul Azhar Sharif, ñoom itam naskurukum, ñu ngi leen di sant bu baax, di gërëm professeurs yi, di xëy na danañ lim ñi fi nekk, waaye kuñ ci tudd te gis nañ tur kii yépp. Loolu ñu ngi xale yi ñu ngi leen gën a soññaat, muy góor yi di jigéen, te xam ne am ngeen loo xam ne seen yëf la. Te na ma ci gën a yéem mooy téyal ngeen ko seen bopp. Mbir nag boo ko amee xam ko téye ko, yàlla na leen Yàlla musul lafal cat. Waaw, yàlla na leen Yàlla tafal cat te taxawu leen ba nga xam ne daal nun noo ngi ci seen wet, muy guddi muy bëccëg, lépp loo xam ne mën nañ ko ak am nañ ko ci lii lañ ko wala xal fal seene def ba feeg noo ngi ci dund ci àdduna, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.